Bienvenue. Vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence.
Kaddu gaa ngi bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bii di Medina Baye. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm. Ma jukkil leen di gën a fës ci boppu xibaar yi. Màggal Touba édition 2026 nag daal di nañu ko woon amal ni gi dimanche gi ñu weesu ji. Noonu itam nag daal dinañuy nemmeeku ay accident yoo xamante ne bii daal dinay am ci yoon bi. Ñi nga xam ne ñoom ñooy sapeur pompier nag daal dinañuy xamle xayma gi, taxawaay gi jëmale ko ci wàllu wér gi yaram gi. Ci beneen wet wa itam nag police daal dinañuy xamle taxawaay gi nga xam ne moom la ñu daal di amal, jéego yu ñu jël jëmale ko ci wàllu kaaraange gi. Gannaaw nag màggalub Tuuba ni gi démb ci altine gi si nañu daal di amal nag cérémonie officielle bi ci teewaay jëwriñ ji ñu dénk wàllu kaaraange biir réew mi. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Jafe-jafe yi nga xamante ne bii nag askan wi yeewoo ci diwaan bu Ngaan Sayer, Ngaan Alassane Thiof ak Samba jàpp nag ci gaawaan di jànkuwanteel, mooy benn yoon ba nga xam ne moom la ñu daal di am, mu bàyyikoo nag ci CM bu Ngaan daal di jàpp ci nag ci dëkk bu sell bii di Medina Baye. Ndax mi daf koo daal di yàq, waral nag seeni ñaxtu. Li ñuy sàkku daal mooy ñu taxawu leen ci seen yoon bi ci nu mu gën a gaawee. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Dalloo nag ay tabax yu yees université Sine Saloum, Kaolack ba jàpp Kaffrine, waral sax nag ñu daal di amal ndaje ci dalloo nag campus ba ca Kaffrine. Mu nekk nag mbir mu am solo ci teewaayu nag jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllu jàng gu kawe gi ak jëwriñ ji ñu dénk wàllu tabaxu réew mi. Di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alioune Badara Diop, tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane, ndax keppale xibaar yeek li ci yéene kaay ak Seydina Omar Cissé. Mbokk yile bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar, ngeen taaxe lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal week faram fàcce bi gannaaw bàkk bi lay doon.
Xibaar yi ak Mariama Ba.
Talaata 4 fan ci weeru août atum 2026, njàppal lu code sec keneme la ñuy seen ci machine bi. Na ma ko junjee woon ca bopp ba, noonu lay sóoboo ci yaatal ak faram fàccewu xibaar yi. Gannaaw ba ñu amalee màggalu pa Touba ni gi dimanche gi ñu weesu nag, édition 2026 bile jëm nag ci accident yi nga xamante ne bi nemmeeku nañu ko ci kaw tali bi, waral yi tamit nag li nga xam ne moom mooy xayma gi. Leen na Jili Diouf mi nga xam ne moom mooy yor communication brigade nationale sapeur pompier daal dina koy jukki, ñu teewlu ji ko ci micro Moustapha Mbaye.
Su ñëwee ci suñu bilan, njabootu sapeur pompier bokk ci ñi war a saytu màggal gi, jot nañoo def ba tey ci dimanche yemook 2 fan ci weeru août 2026, 309 ci ay l'intervention yoo xamante ne 524 jëlee nañ ci ay gaañu gaañu. Ci intervention yooyee, 221 ci l'accident de la route la jóge. Accident yooyu, 472 ci ay nit jëlee nañ ci ay gaañu gaañu, ñoo xamante ne 451 yi sapeur pompier yi wallu nan leen ba yóbbu leen ci hôpitaux yi, wante dañuy naqarlu 21 nit yu ci ñàkk seen bakkan. Suñ ñëwee ci wàllu mayo ndox mi, sapeur pompier jot naa joxe 937 ci ay mètre cube. Ci wàllum kër docteur, suñu équipe médicale bi jot nañoo saytu 138 ci ay nit. Waaye nag ku wax bésu màggal wax ay nit yu bari, surtout lii gën a jege jumaa ju mag ji ak yoon yi nga xam ne ñoo fa jëm, te dañoo xool ne day gën a bëri ay buuxante.
Ci sax nag lu jëm ci màggalu Tuuba gi la ñuy daal di desandi, lu jëm nag ci wàllu kaaraange gi nga xam ne daal di woon nañ koy samp nag foofu la ca diwaan bu Touba. Ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñooy police, ñoom ñoo ko daal di amal, waral sax nag ñu daal di xamle xaymaaka jéego yi nga xamante ne bii daal di nañ ko cay jël. Ñu teewlu ji ki nga xamante ne bii nag moom mooy commissaire principal nag bu police di Daouda Bodian ci micro Moustapha Mbaye.
Am na li nga xamante ne ci wàllu sécurité bi, beneen fànn bi moo di tàmbale nañu depuis le 18 juillet di yónnee ay alkaati, ba tey ji ñu ngi ki 4823 alkaati yi nga xamante ne ci service yi la ñu jógee ak direction yi. Loolu yëpp pour ñoŋal seen kaaraange. Ki wàllu jumtukaay yi, maanaam ndaamaar yi, am nañu 212 oto yi nga xamante ne ñoom la ñu dugal ki wàllu màggal bi. Ki yooyu du ma lim ñëpp, waaye ma lim ci yu néew, mooy ñaar ambulance médicalisée, ñett citerne yi am ndox bu ñu mun a naan, ñaar citerne yi ñu duy carburant pour oto yi, ñaar commande car yi ñuy mun a permettre ñu mun a def ay opération fu sori te suñu kattan du wàññeeku. Am na ay oto yi nga xamante ne ñoom ñooy def intervention ak dégagement bu fekkente ne yoon bi dafa fat, lu mel ni loolu. Am na tamit ay engins blindés. Mun naa lim tamit 30 moto ak juróom-ñaar Mooy moto yi ngeen di gis ñu escorté lu mel ni loolu. Am nañu 205 poste yi nga xamante ne ay waxukaay police la, 9 drone ak système bi nga xamante ne mooy xeex drone yi, maanaam bu amee drone bu dugg ci zone bu nga xamante ne waru faa ñëw, ñu mënu koo wàccee. Léegi nag suñu dispositif surveillance ak intervention dañ ci yokk li nga xamante ne mooy di 37 caméra. Am na li nga xamante ne 25 body cam, muy ay caméra yi nga xamante ne léegi alkaati loolu la ñu yore bu ñuy def seen intervention, ak ay moyens yi nga xamante ne dañuy naaw.
Wéyalu kàddu commissaire principal nag bu police di Daouda Bodian nag, mu nga ñuy daal di xamal pàcc yu wute yi nga xam ne foofu la ñu samp ay kaaraange foofu le ca diwaan bu Touba. Bokk na ci itam nag gën a bàyyi xel yenn ci gox yi nga xam ne ñaawteef dafay faral di fa bari. Ñu teewlu ji wéyalu kàddoom ci micro Moustapha Mbaye.
Loolu yëpp parti bu nekk ci Touba ci zone police mu am ñi ko yor di seetu kaaraange saa su nekk. Dañu xaaj Touba ay zones yu bëri, te nag def nañu ki ndigal directeur de la police nationale 11 poste de police avancé. Luñ ci jublu moo di sécurité bi dem ba ci gox yi nga xamante ne ñu fay def ay ñaawteef bëri na wala ñu ngi koy signaler, pour que jàmm mun a am saa su nekk, mais tamit gën a jege police ak askanam. Police nationale mobilisé na li nga xamante ne mooy ñaar poste de santé avancé. Fan lañu ko def? Mooy fële ki poste de santé bu Madiana, beneen bi ci quartier général bu GMI fële ki Tokorga. Loolu luñ ci jublu moo di mun a joxe ay faj yu gën a baax, mais tamit joxe ay garab te kenn du fay dara. Bii doxalin bu directeur général de la police nationale Mame Seydou Ndour, ñu ngi koy gën a dooleel, mais gën a jëm kanam ki pàcc bi nga xamante ne mooy police de proximité, mooy police bu gën a jege askanam, wala bokk police muy liggéeyal citoyen bu nekk. Mun maa jeexal te soññu ma suma mbokk sénégalais yi ak gan yi ki wàllu sécurité, moo di maa ngi leen di ñaan ngeen lëkkaloo ak seen police nationale, ngeen comprendre ñu yaatal dënn yi, ndax alkaati yi yàgg nañu nekk te dinañ ko nekk ba faw ci seen liggéey, maanaam jaamu seen soxla te aar leen ki waxtu bu nekk.
Ci sax nag ay kàddoom la ñuy daal di desandi, waaye tamit nag addu jëmale ko itamit nag ci li nga xamante ne bii moom moo nekk cérémonie officielle màggalu Touba édition 2026. Gannaaw ba ñu màggalee ni ki dimanche démb, ci altine gi la ñu amal cérémonie officielle boobulee ci teewaayu Mouhamadou Moukhtar Cissé mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ñu dénk wàllub kaaraange ak biir réew mi. Mu jukki fa ay kàddu daal di xamle jaar-jaaru Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Ñu teewlu ji kàddu jëwriñ ji.
Mooy pont bu ñuy jéggi bi pour mën àgg ci xabul bi, mën àgg ci xéewal yi. Xamoon na ko bu baax, nangu jéggi natt yooyu yëpp, jànkoonteeg lu mu jànkoon. Nga xam ni léeg-léeg nga dégg ci taarix wala nga for ci mbindu mag ñi, ko mel ne sunu sëriñ, sunu maam sëriñ Amadou Lamine Diop Dagana, muy natt nattu yeeg mbugal yi ba di ko tollaleeg ay 290 ak nangam, nga xam ni rëy na lool, tar na lool. Mu xam ko, nangu ko, ndax wéet ak boroomam, xam ni moom jëmmam ji moom soxlawu ci dara. Lu mu ci soxla mooy askan bi sowe. Waaye xam na ni ruu gi nga xam ne moom lañ ko doon tiitale wala di ko am lu mu ci war a xalaat, nekkul ci loxo kenn lu dul loxo sunu borom. Donc bu mu ci àggee ba am lu mu am, dafa ni jéggal naa ñëpp, baal naa ñëpp, te su bés bi dellu see, képp ku ma am na ma santale Yàlla sunu borom. Donc ñun ñëpp nu bokkoo alhamdulilahi rabbil alamin. Donc man nag loolu su ma koy jàng ci taarix, damay gis ni rek dafa am lu mu nay fàttali. Te ku tudd Serigne Touba tudd yonente bi sallallahu alayhi wasallam juumoo, ndax moom mooy xaadimu rasul. Dañuy fàttaliku rek nu ko ulama wu taarix di ko nettalee lu ci ëpp. Man jëf jooju fu ma koy teg rek mooy li ma gis ci fatu Makk, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam kenn réerewul lu mu daj. Mag ñi sax neen nu bu mu taree tar, bu mu dem Tayef di uti kër nijaayam, daj na fa li nga xam ni ñoom am nañu teggin ak xorma nettali ko ndax metti. Waaye terewul keroog bu mu duggee Makk dafa ni jéggal naa ñëpp. Nu nangu caabi kaaba gi jox ko mu ubbi dugg, delloo ko ñu ko yore woon. Ba tey loolu di wéy ni ko dugg kër Abu Sufyaan mucc nga. Abu Sufyaan ci boppam ak njabootam mucc nun, te kooku doonoon noonam bu gën a tar. Donc jàngale boobu nag, man jëfu sunu maam Serigne Touba ji foofu laa ko wékk. Gis ni moom itam bu mu jekkoo baale na. Moo tax tey àdduna yëpp wuyu si ko, tubaab yi wuyu si ko, naar yi wuyu si ko, les cinq continents wuyu si ko. Waaye kon nag nun ñi dëkk Sénégal, di njabootam, di mbokkam, di deretam, nunu góorgóorlu ba kenn bañ ñu ci ëppale. Góorgóorlu ba kenn bañ ñu ci ëppale mooy jéem roy ci jukko yi, jéem roy ci mbaax gi, ndax réew mi moom ci jàmm rek la xaj, te jàmm moom fu mu nekk wax lu baax ak def lu baax moo ko fa bàyyi. Donc message du président de la République, message boobu la, message de paix. Nu jàmmoo, bëgg jàmm ci réew mi, woote jàmm, Wax lu baax, ku mënul wax lu baax nga noppi tey jëf lu rafet. Ñun ñëpp nu bokkoo nu nekk benn.
Ci cérémonie officielle bi sax nag la ñuy daal di desandee ko wéyalu kàddu Mouhamadou Moukhtar Cissé, muy daal di gën a ñaax nag askan wi ngir ñu gën a amal ay taxawaay foofu li nga xam ne moom mooy ca diwaan bu Touba. Waaye liggéey bi nga xamante ne bii service yi itam nag daal di nañu ko fay amal te mu daal di am solo lool. Wéyalu kàddu jëwriñ ji Moustapha Mbaye mu ko taataan.
Ndax Sénégal toll na fi nga xam ni wax naa ko léegi sama waxin, xat-xat yi bare na, jàmbat yi bëri na, waaye mënuñu ko tabax ci lu dul nu bennoo, lu dul nu tàppe xol yi, nu jéem nekkaat benn. Du tere su politique jotee wala leneen jot, kuy uti nga uti, ku bëgg nga bëgg, ku nekk am nga droit bëgg, ndax loolu la charte réew bi. Mais wax naa ko keroog, ku mënti yëlif réew mi yëlif nga ku la mag, ku mënti yëlif réew mi yëlif nga ku la ëpp xam-xam, ku mënti yëlif réew mi yëlif nga ku la ëpp yàlla. Donc nag loolu dafa war pousse nit ñi ci humilité ak ci dal, nu xam ni lu yàlla teg seen loos nu war ko jiite, war ko doxal, waaye bés a ngi ñëw day jeex nga nekk ci leneen. Ba tax na nag nun ñu yàlla nattoo wàllu gouvernement ak service yu nekk ci nun, ñu ngi gërëm di sant ñi ci taxaw ñëpp ci màggal gi, rawatina force de sécurité yi, kenn desul, santé bi taxaw na, ñëpp taxaw nunu, wàllu assainissement, wàllu ndox, ku ci nekk jéem nga li nga mën, Ageroute tali yi, su màggal gi jeexee ngeen continuer gën a suul pax yi nag. Su ko defee programme yi, comme ni ma ko waxee woon keroog ci évaluation bi, su màggal gi passé ba am ay diir ba nit ñi dallu, nu dajawaat, nu waxtaan, nu xool na ñuy jëmee ci màggal gi di ñëw, yàlla yóbbu nu ci ak jàmm. Taxawaay boobu nag nu war a def, lu koy lal mooy dëgg. Dëgg gi nag du weesu nu xam ni réew mi ku ko xool xam ni jaxasoo bi bare na, lëj-lëj yi bëri na, désordre bi bëri na, te lii mënul continuer. Taxaw seetlu doy na sëkk, seetlu nun ko ci bu nekk, état généraux bu nekk am na fi, dialogue bu nekk am na fi, assise bu nekk am na fi. Soo jëlee wàllu accident yi rek, wax dëgg yàlla rafetul nu muy demee, te circulation bi jarul sax ngay bare xam-xam pour xam ne lu ci nekk dara jaaduwu ci, parce que tali bi pour oto yi la, trottoir bi pour nit ñi la. Soo jëlee exemple boobu rek, waaw léegi su oto yi waree daw ci tali bi, nit ñi lal ci trottoir bi di ko jaay, nit ñi fu ñuy dox? Koo wax mun la damay doxi sama soxla, damay daan sama doole. Waaw, ñuy dox ñi ak seen tànk, duñu ñoom aussi duñuy daan seen doole di doxi seen soxla. Borom oto yi te ñëpp bëgg am ëllëg am oto, yal na ko ñëpp am, ñoom itam duñuy doxi ay soxla. Donc pour wax ni rek lu nu war organiser la, lu nu war bokkoo la, lu nu war a rafetal la ba ordre am. Yéen ñu yore sécurité bi ak kaaraange bi nag, kenn ëpp leen ci responsabilité pour ngeen taxaw ci taxawaay bu mat sëkk. Lépp lu mu laaj ngeen def ko ci. Ñun ñi seen ay kilifa jox nun leen matuwaay, waaye fital nun leen, wóolu nun leen, waaye yéen itam wóolu leen nu ngeen wéeru ci nun, ndax su ngeen gestoo di ngeen nu gis. Nun duñu ay kilifa yuy jiital seen njaboot, suñu gestoo duñ leen gis. Taxaw leen mat bu mat sëkk, ndax yéen a mën def ordre ci dëkk bi. Nit ñi mënuñu ordonner seen biir, yéen la yàlla nattu muy seen responsabilité, ngeen war ko def. Donc jaayante leen nu sëriñ bi jaayante woon ba soowee jaam, yéen itam jaayante leen ba soowee askan bi. Loolu njàngat la ba ngeen war a jële ci màggal gi, am taxawaay bu mat sëkk. Ki ngeen war teg ci yoon ngeen teg ko ci yoon. Xam naa suñu jógee daan ci waxtaan ak suñu nattaango le ministre de la justice, ndax politique pénale bi benn la war a doon. Su ko defee lu nga xam ni force de l'ordre ñu ngi koy constaté di ko def, su àggee tribunal leen nu xam nu ñu koy jaarale yoon ba Sénégalais yi mucc. Sénégalais yi dunoo war nelaw ba yandoor, force de sécurité yi ñoo warul nelaw. Donc guddi yéen amatu leen ko, bëccëg waratu leen ko am, ndax insécurité bi mi ngi bëgg a ëpp, te loolu su yàggee day yàq réew, day màbb réew bi. Donc ñu ngi woo bu baax, moo doon message bi nga xam ne tey bëggoon nun ko lancé.
Dénkaane jëmale ko nag ci màggalu Touba beek dëkk bu sell ba di Touba, dañ cey teewlu ji kaddu yu porte parole bi di Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacké ci micro rajo Alfayda.
Xam na ne liñ ko jox sax ëpp na, waaye nag xam na ne Serigne Touba lañ ko jox, kon yal na leen Serigne Touba fay. Baax si nag ci bépp taalibe bu yaakaar Serigne Touba sukk jébbalu, ñaan yàlla na ne yàlla fay jasa al xayri wa xayral jasaay. Yàlla na dugg ci biir waxam ji mu wax ne wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waxfir lahu aw zaara. Woote bii ngeen wuy ci nag ak cant la goog Serigne Touba alayhi akbaru ridwanillahi albaaxil xadim doon def, sàkk woon it ci ne képp koo xam ne mbégam sa mbég la, aju ko woon rek ci ku ko yaakaar, nga jàppale ko ci santale ko yàlla ngir xeewali saahir ak batin yu ko yàlla tëbb saasu ne te saw boo ci natt bi tàmbali woon ci bis bii di 18 ci weeru safar, jeex itam pay gi tàmbali ci 18 ci weeru safar. Te sant nag nanu xam ne jaamu yàlla gu kawe la, bokk na ci maqaamaatul yaqiini tisan. Yàlla sunu borom digle ko wax ne washkuru lii wala takfurun, waxit ne ku sant ma dolli ko, la in shakartum la azidannakum. Loolu yi taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ñaan yàlla mu dimbali ko ba mu man di sant yàlla waxtu ne allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ginnaaw loolu nuy fàttali ñépp ne Serigne Touba mi tax ñu daje fi di ko santale boroom, li mu doon woo ñëpp ak li mu tuddi woon boppam mooy nekk Abdullahi wa Xaadimu Rasul. Amoon ndigal ci taxaw diine yi lislaam, tarbiye nit ñi ba ñu doon mu'miniina muslimiina muhsiniin, te loolu mooy al iradatu sadiqa.
Gi mu doon woo nit ñi te mooy dundu lislaam ca na mu gën a mate ak na mu gën a selle, mu teel a leeral li ko tax a jug, wax ne: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu hindal ilaahi wa bihi nujaddidu. Yeesal googu yi nag jëmmal na ko ci ay anam yooyu, bokk na ca taalif yi mu def te leeral ci lépp lu mat a leeral ci diine, jàngale wàcc tasawuf ba mu gën a leer, jubbanti ay njuumte ak ci déggin yu bokk toon ak lu war a am, samp it ay daara ci ay barab yoo xam ne la mu ca gënoon a bàyyi xel mooy mu nekk bii as-saaliha, defar leen ci anam goo xam ne day dëppoog njàngalem diine ci ber góor ñi ak jigéen ñi, berit ñiy jàng ak ñu toll ci tarbiya, ba kenn du ci yàqal moroomam. Def ko barab boo xam ne la ñu fay dégg ak la ñu fay gis.
Yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1.
90.1, ñu jaarale xibaar yi ci xarala yees yi ngeen koy teewloo ca biti réew. Jafe-jafe gi askan wi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkkee ci yoon nag bi bàyyi ko CM Ngaan jàpp nag ci dëkk bu sell bii di Medina Baye di jànkuwanteel, muy nag taw bi li mu daal di tàmbali dafa daal di yàq seen yoon boobule, dem ak dikk daal di tëlool ci ñoom, waral sax nag seen ñaxtook njàppal ga ñu daal di soxla. Yaatal week Cheikh Tidiane Diagne.
Askan wi yeewoo ci Ngaan Sayer, Ngaan Alassane, Coof ak Noor, Coof ak Mbambara, Sam jàpp Gaawaan, ñëppay dund jafe-jafe bi ci yoon wi nga xamante ne benn képp la ñu koy jëfandikoo. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo dëkkee ci boor boobee, jóge Seem Ngaan jaar jumaay Njool Fuuta wutali fi nga xamante ne moom moo di dëkk bu sell ba di Medina Baye. Jamono ji tembe tembe nag, kilifa diine, kilifa aada, imam ba ci sëriñ daara, ñëpp a yëglu. Nee nañu daal sonn nañu, tàyyi nañu. Oustaz Ibrahima Diallo, sëriñ daara la di jàngalekatu alxuraan bu mag, moo yëkkati kàddu yi.
Ñu ngi fii ci juma bi ñuy tuddee juma Njool Fuuta, mooy yoon bu mag bi jëm ci lycée Ngane Sayer. Dèjà yaa ngi jàkkaarloo ndox mi ngay séen. Ñun ñi dëkk Ngane Sayer, yoon bi moo gën a yomb ñun pour dem Medina Baye. Noor bi amuñu benn jafe-jafe, même booy dox mën nga dem. Te loolu passé, des fois jigéen ñi charrette la ñuy jël dem Medina Baye. Mais actuellement ni mu tawee ni, yoon bi dafay tëju, amuloo foo jaar. Te gis nañ ne daara imam Cheikh Tidiane alayhi mu ngi fi, Cheikh Ibrahim mu Baba Lamine fi la dëkk, muqaddamul baraka Cheikh Ali Ndiaye fi la dëkk. Mais ñii ñëpp tey bu dawee, buñ génnee pour dem Medina Baye, jafe-jafe la.
Mu mel ni bu ndox waddee rek jàmm gàddaay ci dem bekk dikk bi ci barab bi ni mel. Tax na ñuy woo état bu Sénégal ak ki nga xamante ne moo di maire bu Kaolack di Serigne Mboup, di ko laaj ndax yoon wi dafa bokkul ci commune am am déet.
Parce que ñun benn te yoon bi dafay tëju, duñ mën a dem, ay charrette ñoo fay jéggil nit ñi. Nga yaakaar beneen pollution, nga dem fële ci angle l'islam, gis nga foofu itam ni mel. Donc ñun Ngaan par rapport ak Medina Baye dafay tëju complètement.
Jafe-jafe bii nga xamante ne askan wi dëkkee ci boor boobee ñu ngi koy jàmbat nag, li ñu bëgg mooy ñu saafara ko balaa gàmmu, ndax ay junney junney doomu aadama mën neen koo jëfandikoo, bu ñu doyloo kàdduy oustaz Ibrahima Diallo.
Ñu ngi jëm ci gàmmu gi. Tey boo xoolee, ñii bàyyi ko Mauritanie, ñii bàyyi ko Louga, ñii bàyyi ko partout, yoon bi su ubbeeku woon, ñoom ñu jaar fii dem Medina moo gën a ci yomb ñoom 100 000 yoon. Sinon buñ ko deful, da nga obligé dem côté gouvernance wala nga dem ba ñaari télé, mu nekk beneen embouteillage. Maa ngi dégg association surtout Baye Niass bi, maa ngi nuyu au passage Seydi Ali, ndax moom mu ngi dëkk fii, mu Sëriñ Daam. Yaakaar naa daal buñ ñu bàyyi woon xel ci côté yoon bi itam, dana dimbale mbokk taalibe yi, ndax gàmmu li fii daal ay junne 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 doomu aadama ñoo fii dal. Fii ba Israël ñi dañuy dal, mais dañuy am jafe-jafe pour accès dem Medina Baye.
Lu yées benn ayu bés, ndaw ñi nekkoon foofe nag génn nañu wax ci yoon wi ni mel. Bi la yoon, kilifa diine yi nga xamante ne ñoo dëkkee ca boor boobee, ñoom ñoo yëglu.
Soit boo jëlee Jakarta lii sa wàll jooju ngay jaare, duñ am fenn fu ñuy jaar pour dem Medina Baye, wala nga dem ba marché Kaolack, muy ñaari course nga doog a dem Medina Baye. Te mu ngi bëgg a yàgg, wax dëgg yàlla, suuf si daf ko nangu, kenn xamul goudron la, kenn xamul lan la.
Yoon wi jaar julleekaay ba romb Mahat El Hadji Abdoulaye Niass jëm Poulaye Gaawaan jàpp fi nga xamante ne moom moo di jumaay Njool Fuuta, jamono ji kenn mëne su koy jëfandikoo. Mu doon jàmbat lu yàgg loo xamante ne nag fi mu ne presque mat na 10 at yoo xamante ne nawet bu jot askan wa dëkkee ca boor boobee jafe-jafe yu ni mel la ñuy jànkuwanteel. Ñu ne ndax seeni njàmbat dafa tàbbi ci ndopp tëx am déet.
Bu taw bi gënee bëri sax nag, ndox mi seeni ay biir kër la daal di jëm, te nag daanaka mën nañoo wax ne dëkk dëkkaat yi daal di wër fi nga xam ne moom mooy Ngaan Sayer jàpp ca Ngaan Alassane ba ci sax nag Gaawaan, lépp dañuy daal di jànkuwanteel mbir lu ñu mel. Kàddu xamle yu oustaz Ibrahima Diallo dëkk ca diwaan bu Ngaan Sayer la ñuy teewlu ji ci micro Cheikh Tidiane Diagne.
Beneen bi, suñ duggee biir Ngaan Sayer, man maa ngi dëkkee ci juuti bi, sama kër soriwul école élémentaire Ngaan Sayer. Ku ne xam na ne école boobu jafe-jafe la toujours, ay novembre, décembre la ñuy ubbi.
Yoon bi ngay jaar pour dem lycée Ngane Sayer dafay fees dell. Dafa am nag phénomène bu xew léegi, gis nga ni mu demee nii. Am na ñoo xam ne Yàlla maa leen kattan, bu ñëwee dañu ekkati seen fondement ci kaw. Ñun suñ fondement cosaan moo fa nekk. Bu ko defee ndox mi waroon jaar ci mbedd mi jàll, léegi day dugaat ci biir kër yi, lii ñëw ci biir école bi. Bien que nag fan yi gis nañ mairie Kaolack mu ngi xotti ay mbedd ci biir dëkk bi, ay yoonu ndox. Kon yaakaar naa lu itam buñ ko amee daal danañ noppal. Am na feneen fu waa Ngaan ñëpp xam, muy kër Basiiru Sarr, Zaawiya Tijaniya bu mag moo fa nekk, daara alquran moo fa nekk, ay borom xam-xam ñoo fa nekk. Bu xesee taw duñ génn, duñ am jàmm, duñ mën dem fenn, ci ay doomu aadama ñoo fay nekk. Loolu itam beneen mbir la, mooy dispensaire bi ñu tuddee Ngaan Sayer wala Ngaan Alsaan, parce que ñun ñaar ñoo ko bokk. Boobu itam ku jaar route nationale bu tawee kenn amul foo jëm. Beneen bi, man ak yow buñ doxoon léegi 100 mètres rek, danaa la woon dispensaire bu mag boo xam ne soxna Mariama Sarr moo tegoon xeer bi Kaolack fii ci Ngaan Sayer. Demoon nañ daanaka ba mu rasé ba lépp mat, ba ça fait ni 3 ans, 4 ans liggéey baa ngi taxaw. Ñun nag xamuñ lan la, te hôpital la boo xam ne bu taxawoon dana polariser population bi yëpp. Mu ngi taxaw boobu léegi itam. Loolu suñ njàmbal la ñun population Ngane Sayer. Ci gàttal daal, loolu mooy yenn njàmbar yi ñu bëggoon énumérer ci buntu Alfayda, ñu yéegalal ñu ko foo xam ne ñun suñ kàddu mënu fa àgg, kilifay dégg njàmbar yooyu. Beneen yoon ñu ngi ñaan côté Medina Baye bi ñu dimbale ñu ci mbedd bi, bàyyi ko ci julleekaay bi, jaar buntu Maahat, jàll mu Ngane Sayer. Su ubbee ko woon daal dana nekk ndimbal jaamu Yàlla lool, ndimbal taalibe lool, rawatina ci gàmmu gi. Mais nag bu tëjoo jafe-jafe la, te fi mu ne nii nawet demagul fenn te dèjà tëju na.
Noonu la ñuy daal di demee ci beneen xibaar ak université Sine Saloum daal di dalloo nag ay jéegoy tabax ci Kaolack ba jàpp Kaffrine. Waral sax nag ndaje bi nga xam ne daal nañu koy amal ci campus bu Kaffrine, ci teewaayu nag jëwriñ ji ñu dénk wàllub jàng gu kawe geek jëwriñ ji ñu dénk tabax yi nekk ci biir réew mi. Yaatal wi dañ ciy daal di ànd ak Alioune Badara Diop.
Université Sine Saloum El Hadji Ibrahima Niass USSEIN daal dina réceptionné nag ay infrastructure pédagogique yu yees ci site yi la nag di Fatick ak Kaffrine. Ndaje bi ni mel nag, ki ko présidé woon di nga xamante ni moo di ministre bi ñu dénk wàllum infrastructure ak jëwriñ ji nga xam ne dénk wàllum njàng mu kawe mi. Ci ndaje bi ni mel nag, ki nga xam moo di maire bu commune bu Kay nag, El Hadji Aliou Diagne, daal di àddu nag ci yéen ci yiite yoo xamante ni nag RSE bi na nag war na ko mën a am, daal di ko impacté ci li nga xam moo di goxam bi.
Mais ñun li ñu ci wax rek mooy ba léegi dañoo sentir agut RSE, la responsabilité sociétale de l'entreprise, ba léegi nii. Donc loolu moo tax nous avons interpellé quand même le gouverneur vraiment devant les deux ministres ak ki jiite visite bi. Wax na ne incha Allah dinañ ci bàyyi xel ci loolu. Loolu dafa am solo aussi parce que fii 100 hectares la ci forêt classée la, mais ñu déclassé ko. Après c'est la commune moom moo ko affecté. Tout autour il y a des villages yoo xam ne ñu ngi fi, Dogo mu ngi fi ak yeneen ak yeneen, ñu am yu bëri yuñ manqué. Donc war nañu ci jàppale. Ku ne xam na ne aussi les communes rurales, budget yi demeewul noonu. Donc chef d'œuvre bu mel nii bu ñu ko fi amee, wax dëgg Yàlla war na am impact ci population yi nga xam ne ñoom ñu ngi ci pegg bi.
Ginnaaw ci loolu nag, mu jàppale na implantation bi nga xam daal nañ ko implanté yéen ci ay infrastructure universitaire war na doon loo xamante ni jur njëriñ la doon ci askan bi nga xam ñu nekk fii ci commune bu Kay ci fànn yu bare bari.
Gouverneur wax ne nañu bind def suñu expression de besoin, moom dina ko suivre. Connaissant le gouverneur nag, bu ñu waxee loolu, ñun dans le cadre de la RSE bëgg nañ ñu jàppale ñu ci ndox d'abord, parce que fii dañoo am problème ndox, surtout Dogo mu ngi nii dafa am problème ndox. Suñ fa amoon benn mini forage, ça pourra régler le problème. Il y a aussi yombal jigéen ñi seen liggéey ci ay machines ak yooyu bu ñu ko amoon. Nous avons des daara qui sont là aussi, nous avons aussi des femmes qui se sont organisées en GIE, mais par manque de financement moo tax li ñu war a def yëpp duñ ko def. Donc c'est une zone agro-sylvo-pastorale, nous avons le pôle agro-sylvo-pastoral qui est là. Donc war nañu former aussi ñooñu ba nga xam ne ëllëg si biir dinañ ci.
Ci tukki nemmeeku bi nga xamante ni nag ministre bi ñu dénk wàllum infrastructure Déthié Fall daal dina ko amal nag fi nga xam moo ci diwaan bu Kaffrine ak Fatick, daal dina àddu nag lu jëm ci wàllum fonctionnement boo xamante ni war na am ci li nga xam moo di université yi nag, daan ci gën a xar tànk tubéyam ba nag lépp loo xam dafa ñeel wàllum infrastructure ñu daal di ko matale. Ginnaaw bi mu jëlee kàddu nag, moom mi nga xam moo di Boubacar Camara di jëwriñ ji nga xam ne dénk wàllum njàng bu kaw mi nag, daal dina nag ñaax ñi nga xam mooy étudiants yi ngir ka ñu sàmmonteeg yitte yu bare bari ngir ka gën a aar infrastructure pédagogique yi nga xamante ni daal dinañ ko amal fii ci USSEIN bile. Ñu jàpp ne nag lii nag dana doon loo xamante ni lu ñu jàppale baax lay doon ci lu jëm seen wàllum formation, wante nag seen ëllëg, rawatina ëllëgu njàng mu kaw mi bu sunu réew di Sénégal.
Déthié Fall moom mooy jëwriñ ji ñu dénk nag wàllu tabax yi ci biir réew mi. Mu nga ñuy daal di xamal jéego yi nga xam ne jël nañu ko ci tabax yi, rawatina nag ci daara yu kawe yi, lépp yi tamit nag gën a mën a yaatal lu jëm ci wàllu jàng gu kawe gi. Kaddu ya nga xam ne jukki na ko ci xayma, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ginnaaw bi nga xamee ni recevoir nañu entreprise bi fële ne au niveau du ministère ci yoon yu bare, wax ak moom Li nga xam ni moom la ñu chef de l'État demandé, dénk ñu ko, di ñu ci soññ pour fexe ba infrastructure universitaire yi, surtout volet pédagogique yi, mën a pare comme yeneen volets yi aussi nga xam ni ñoom ñooy topp après. Kon ngeen gis ñu jóge Fatick, gis la nga xam ni entreprise bi def na ko fa, ñëw fii Kaffrine encore, gis li nga xam ni entreprise bi def na ko fa. Di ñëw nag ànd ak le ministre de l'Enseignement supérieur, de la Recherche et de l'Innovation, nga xam ni daanaka li ñuy def nii pour moom la, réceptionner, livrer ko, bu ko defee moom mu mën a jël le relais. Di gërëm nag gouverneur bi nga xam ni moom moo organisé tey jii nii fii ñu nekk ci Kaffrine jataay bi, ak it ñi nga xam ni ay autorités yu ñu fi fekk la, le ministre maire Seydou Sow nga xam ni fekk nañ ko fii léegi, l'honorable député Samba Dang ak ñëpp ñi nga xam ni ànd nañu ak ñoom ñëw fii nii réceptionner infrastructure universitaire yi nga xam ni moom la ñu doon liggéey ci ndigalu chef de l'État. Daanaka gis ngeen ci ñaari UFR yi, am na benn bi quatre salles de classe yi nga xam ni bu nekk 225 places la yu ñu équipé, rendre ko opérationnel, mais it sept salles de TP, huit salles de TD ak huit labos ci benn UFR bi. Beneen bi aussi daanaka la même chose, quatre salles de cours yu 225 places chacune ak aussi huit salles TD, huit salles TP, huit labos ak administration yu nekk yi nga xam ni ñoo ànd ak UFR yooyu yu ñu équipé, rendre ko opérationnel. Sans compter aussi gis ngeen ko bibliothèque bi nga xam ni tey jii nii visité nañ ko. Loolu nag ku xam le chef de l'État, ndigal bi mu joxe mooy nanu fexe ba année universitaire bii ñu jëm, lépp lu ñu mën ci infrastructure ñu livrer ko côté pédagogique am ak également côté social. Tey nag tourné la ci côté pédagogique, mais le ministre de l'Enseignement supérieur xam na ni côté social aussi am na ay campus ci université yu bare yu pare. Maa ngi naan ko bu ñu jógee màggal ak jàmm te bu ko defee semaine bi ci topp daanu defaat benn programme pour dem ci yenn université yi mën recevoir yenn pavillon de 1000 lits yi nga xam ni pare na.
Ndaje boobule sax nag la ñuy daal di desandeek kàddu yu Boubacar Camara mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji ñu dénk lu jëm ci wàllub jàng ak jàngale gu kawe gi. Mu ngay daal di addu jëmale ko nag ci jéego yi nga xam ne jël nañu ko lépp rek ngir gën a mën a yaatal lu jëm ci wàllub jàng gi, gannaaw ba ñu nemmeekoo ne réewub Sénégal lu jëm ci wàllub jàng gi mu ngi gën di wéy di gën a am itam nag solo. Kàddu ya mu jukki, Alioune Badara Diop moo ko taataan.
Ñu ngi jógee Fatick ñëw fii Kaffrine, précisément Kayil. Ministre infrastructure bi ñu àndal, weer yëpp mu ngi liggéey pour liñ fi fekkoon ci ay chantier yu pareegul mu fexe ba mu pare. Donc li mu muuroon yëpp muri na ko tey, te bi mu ko muree ñun enseignement supérieur dañ ci kontaan, di ko ci sargal, ndax gis nañu effort yi muy def suba ak ngoon, di waxtaan ak entreprise yi, di fexe ba lii ngeen gis fii tey mun a am. Gis ngeen ko, am na ay amphithéâtre, am auditorium, salle TD yi, salle fi ñuy gëstoo, bibliothèque, lépp vraiment yemb na ci côté pédagogique, maanaam fi ñuy jàngalee ak gëstu. Des na beneen volet ci côté social, mooy fi nga xam ne fa la xale yi war a dëkk, fi nga xam ne fa lañ leen di fajee ak lépp fi ñu leen di joxe restauration. Et loolu aussi am na programme buñ ci am. Lii nag tàmbali la rek bu ñu commencé. Fatick la ñu jógee, ñu ngi fii, dinañu wër Sénégal yëpp, fépp foo xam ne fii defar nañ ko mu pare dinañu ko livrer, fi pareegul dinañ fexe mu pare dans le délai. Ñëpp xam nañu ne Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa bare ay ndaw, te ndaw yi ñu ngi jàng di am ay résultats yu baax. Ren ji rek li ñu am ci bac presque jege na 60%. Ñooñu ñëpp dañu war a ñëw université am fi seen place, te bâtiment yi leen war a recevoir ak dëkkuwaay yi ñu war a nekk mënul gaawee ni xale yi di ñëwee ci université yi. Kon nag il faut que mu am toujours benn moment boo xam ne bii dafay xaw a jafe. Di wax nag étudiants yi, lii pour ñoom la, ñun ñoom ñoo tax ñuy liggéey, ñoom ak enseignants yi, ñu mën a nekk ci cadre boo xam ne bii dinañu mën a màccal seen xel ba Sénégal nekk réew boo xam ne bii lépp luy xarala dañ ci am taxawaay boo xam ne bii ñëpp ñuy ràññee. Kon nag loolu bu buggee am, il faut ñu réunir conditions yi. Ñu wax leen nag lii seen outil la, nañu ko utiliser correctement, entretenir ko, parce que xaalis bu baree bare lañ ci def, ay milliards yi milliards yoo xam ne yii secteur yëpp a ko soxla. Waaye ñun bu doon suñu sago, gox bu ñu dem, bâtiment yi nga xam ne éducation nationale ak enseignement supérieur ñoo ciy gën a rafet, gën ci yegg. Kon nag ñu yeggale liggéey bi, yeggali ko mooy sécurité bi ñu assurer ko, entretien bi ñu assurer ko, ba nga xam ne lu waaj a yàqu ñu prévoir ko, lu yàqu ñu defar ko, parce que lii moomuñu ko, bu ñu paree seeni rakk ak seeni doom dañ ko war a utiliser.
Ci beneen bi xibaar nag la ñuy daal di dem jëm nag ci produit yu baaxul yi nga xamante ne bi ñu ngi ko daal di nemmeeku, lu toll nag ci valeur 35 millions yoo xamante ne bi daal di nañu koy teg loxo foofu lee ca diwaan bu Kolda. Mu nekk produit yoo xam ne baaxul ci wér gu yaramu askan wi. Kàddu xamle yu Moustapha Ndiaye, ñu teewlu ji ko ci jokkoom ak Pape Kadiali Badji.
Avec à sa tête le service régional du commerce pour def li nga xam ne ni mooy taal ay marchandises, ay produits yoo xam ne vraiment service du commerce daf ko fekk ci circuit de distribution yi, retiré ko. Mu nekk ay produits yoo xam ne ni baaxul ci wér-gu-yaram askan. Donc loolu mu ngi toll ci valeur contre valeur 35 millions. Donc nga xam ne loolu lu am solo la, lu am dayoo, produit impropre. Loolu buñ ko bàyyi woon, vous imaginez jeexital yi mu war a mun a am ci wér-gu-yaram doomu aadama. Volontaire de la consommation, ndax liggéey bi liggéey bu am solo la, parce que lii buñ ko bàyyee mu nit ñi consommé ko, mun na am ay feebar wala ay gàllankoor ci wér-gu-yaram lu mu indi ci population. Xam nga Kolda dafa am frontière ak ñetti dëkk, ak population yi dañu war a lëkkaloo def liggéey boo xam ne nii mooy wane jàppale les pouvoirs publics, le service du commerce, la brigade d'hygiène, mais également la douane ak les sapeurs-pompiers, jàppale leen pour feeñal ñi nga xam ne nii dañuy jaay loo xam ni baaxul, parce que fii pour dugal fi fraude lu yomb la. Mais heureusement que subdivision des douanes mi ngi taxaw, service de commerce mi ngi taxaw, police des frontières mi ngi taxaw. Mais loolu yëpp seen liggéey dina gën a mën a baax, seen liggéey dina gën a mën a ñoŋ bu fekkee population yi ànd nañu ak service yooyu di boole wala di signaler. Volontaire de la consommation di nekk ci biir nit ñi te duñ leen xam, mais lépp loo xam ne ni gis nañ ko mu nekk loo xam ne ni jaaduwul wala baaxul wala produit périmé la wala en tout cas waruñu ko jaay, ñoom dañ koy signaler service yi nga xam compétent ñu def. Donc maa ngi jaajëfal xale yooyu ci liggéey bu am solo.
Xabaar yi bitim réew.
Li gën a fës ci ay xibaar ci Afrique, Europe, Amérique ba ca Asie, ñu tënkal leen ko ci biir xibaaru biti réew yi. Alioune Badara Diop, maa ngi lay dalal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariam. Xibaar bitim réew dis ko door ci réew Éthiopie nag, addu ci ay laale yoo xam daan nañ ko nemmeeku nag ci fa nga moo di nag ca réew bu Éthiopie, ginnaaw bi nga xam daan nañ nemmeeku nag ab mbooloo mu takk boo xam daan nañ daw nag dem làqatu ji nag fa nga xamante ni moo di ci réew bu Soudan. Li ni mel nag tax na nag askan bi nekk foofu daal di nekk ci ab njàqare goo xamante ni daal dina fës lool. Ci fàttali nag li nga xam ne moo di force fédérale rebelle du Front de libération du peuple Tigré, ñoom ñu ne jamono toll nag ñu jot a laale nag ak ñi nga xam ñu di yéen ci askan boo xam ñu nekk foofu la nag jëm ci wàllum kaaraange nag. Ba loolu waral nag jamono toll ñu daan nemmeeku ab lim bu takk boo xamante ni war nañ toll ci téeméeri doomu adama yoo xam damañ toll daw nañ làqatu ji fa nga xamante ni moo di ci réew bu Soudan.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu dem ci réew bu Algérie, àdduna ci nga xamante ni moo di Khalida Boufediche, moom mi ne jamono toll daan nekk nag ki nga xamante ni moo ab présidente bu Assemblée nationale ba nag, ginnaaw bi nga xamante ni daan nañ amal nag li ni mel ci 28 fan ci weeru sulet bi ñu génn nag, daal nañ gis nag ab njàppale gu am solo bi nga xam ne daal nañ ko jàppale ki nga xamante ni nag moo di député bi na jamono nga xamante ni moo nekk lii di présidente Assemblée nationale, mu doon koo xamante ni bu njëkk la nag daal di ko nemmeeku ginnaaw xibaar bi nga xam daal nañ ko fësal ni ki di démb nag foofu ci réew bu Algérie nag. Jamono mu des ci jàpp ne nag kii ne nag di njiital Assemblée nationale bi nag ab jigéen la ci bu njëkk boo xam daal nañ ko nemmeeku nag fa nga xamante ni moo di ci réew bu Algérie, rawatina ci réew yi nga xamante ni ñu bokk ci Maghreb bi.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu àddu ci élection présidentielle fa nga xamante moo ca réew bu Brésil nag, àddu ci nga xam moo di président ba nag di Lula, moom it jamono toll nag daal nañ ko investir nag mu war a doon nag ki nga xam moo war a jiital di parti bi nga xam nekk foofu la doon parti présidentiel bi nag ngir mu war a utu li nga xamante ni moo di élection yi ni mel ngir lu ñeel lii di ñeenteelu mandat am. Ginnaaw correspondance bi nga xam daal nañ ko jot nag ci ki nga xam moo di Gustavo Ribeiro fa nga xam ci Sao Paulo, daal nañ fësal ni candidature ki nga xamante ni nag moo di candidature ki nga xamante ni moo di Lula daal nañ ko samp ngir kan mu doonaat président bu réew bu Brésil.
Xabaar yi bitim réew.
Ñu jeex na xibaar bitim réew ca cong yi nga xam daal nañ ko nemmeeku fa nga xamante ni moo di ca Darfour nag ci réew bu Soudan. Li ni mel na tax na nag dafa nemmeekul ab jéye bu doy waar boo xam daal nañ nemmeekul tolloon nag 35 ci ay doomu aadama daal nañ ñàkk seen bakkan nag ci cong yi nga xam ne ko nemmeeku foofu ca Darfour. Ginnaaw bi ñu sukkandikoo nag ci Emergency Lowes, daal nañ fësal xibaar bi nga xam moo jëm nag ci jafe-jafe yi nga xam ne ko nemmeeku nag ginnaaw cong yoo xam daal nañ ko gis nag mu daal di visé yenn ci ay village yoo xam ne ñu ngi nekk foofu ci réew bu Darfour nag. Li ni mel na tax na ñu jot ci nemmeeku tolloo nag 35 ci ay doomu aadama daal di ñàkk seen bakkan nag. Ginnaaw ci lu daal di gis nag gouvernement bi nga xam daal nag réclamé ngir kan jéem a xool na su mën a indi ay safara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñu koy nemmeeku fa nga xam ci Darfour nag, rawatina cong yi nga xamante ni ñu ngi koy weel di def te nag muy jur ay loraange ba ay doomu aadama di Faral di ñàkk seen bakkan.
Xabaar yi bitim réew.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, soxna Mariama, sant la, gërëm la. Fii la ñem ci xibaar bitim réew yi. Yàlla mi borom jàmm tukku mu jàmmal nga am jàmm, yàlla ñu may jàmm. Jaa ngeen jëf.
Xabaaru tàggat yaram.
Ñu dem ak xibaaru tàggat yaram yi ci biir réew mi ba ca biti réew. Serigne Moussa Kane, maa ngi lay nuyu.
Mariama Ba, maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi, ñaane leen jàmm di ko sàkku ci ñoom. Xibaaru tàggat yaram yi dañu koy doore ak Vladimir Petkovic. Moom nag nekkatul sélectionneur bu Algérie bi nga xamante ni nag moom moo leen yoroon nag. Moom mi di nga xamante ni mooy Vladimir Petkovic, fu mu toll ni tàqalikoo na ak ñii di fédération algérienne bu football. Xibaar bi nag ci altine gi la fës. Technicien 62 ans bi nag moom mujj naa tàqalikoo ak fédération algérienne bu football. Ligue sénégalaise bu football professionnel moo xam le ni joxe na date bi nga xamante ni ci la ñuy door li nga xamante ni moom mooy championnat bi ci Ligue 1 ak Ligue 2. Football local bi daañu dellu siwaat ci li nga xamante ni moom mooy ndorteel gi 3 fan ci weeru octobre atum 2026 ci li nga xamante ni nag moom mooy championnat bi. Gulet ci atum 2015 boobaak léegi, cérémonie de confédération africaine bu football Awards 2026 des na ko amal ren ji ca Nigéria, capitale ba di Lagos. Fa la ñuy fas yéene amal li nga xamante ni moom mooy cérémonie bi récompensé footballkat bi gën a xarañ. Confédération africaine bu football daal dinay tànn nag pays Super Eagles yi ngir joxe ballon d'or bi nga xamante ne ni moo nar a doon li nga xamante ni mooy tàqale footballkat yi gën a fa xarañ ci at mi. Ñu daal di waxtaane football ba léegi bi la yoon nag ci jigéen ñi. Démb nag Sénégal dafa tëwoo ak Maroc, nam demul nam dikkul. Kenya, Algérie moo ko daan 2 bal ci dara. Tey Burkina Faso moo laale ak Afrique du Sud, Tanzanie di laale ak Côte d'Ivoire. Magoog Mariama Baax li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggat yaram yi. Jaa ngeen jëf.
Li ci yéenekaay yi. L'Obs, Le Soleil, Sud Quotidien, Walf.
Li gën a fës ci yéenekaay yi, ñu ànd ci ak El Hadji Omar Cissé.
Laan bikum yéen murid yi, faa bëgg ngeen dellu ci Yàlla ak njàngaleem ku tedd ki Xaadimul Mustapha. Du samay kàddu, xalifa général des mourides Sëriñ Muntaxa Bachiru Mbàkke moo ko wax, jaare ko ci làmmeñu Sëriñ Bas Abdou Xaadir mi yor kàddu yoonu murid niki démb ca cérémonie officielle màggal ba. Indépendant yéen a kaay ñu ko xamal. Laas yéen a kaay na Sëriñ Muntaxa xalifa ba fa xamal fatwa. Turbine yéen a kaay na ko ñetti message moom la xalifa bi joxe. Yaw seetal. Fa sant taalibe yi ñu respecté ndigal, fa sàkku tamit ci askan yoonu murit ak kilifa yi état bu Sénégal ñu nas ay pexe waajal fukkeelu màggal yi di ñëw nekk suñ kanam, maanaam 10 at ci kanam màggal yi fi war a am yépp fa bëgg ñu jóg ci tey ngir waajal ko. Yor yor yéen a kaay ne màggal gu mag gi, màggal ak ku tedd ki, màggal ak Tuubaa ren gi fa jeex ci ay ndigal ak jàmm. Source a na ko ndigalu al Muntaqa bokk na ci faxe tamit sàmm digle ku tedd ki Sëriñ Tuubaa, ndax loolu rek mooy caabi buy tax ñoo xam ca ndam. Taalibe yi tamit fa ñoo wuyu wooteeb xalifa bi. Sud Quotidien ne fa xoote jàmm ak dal ci réew mi. Le Soleil yéen a kaay ne màggal yi di ñëw nag, def yi nekk suñ kanam ñu war koo lijjanti mooy na xalifa ba fa xoo état bu Sénégal na ko faa bëgg nga waajal bés ni ki tey ngay tàmbalee waaj màggal ak déwén gi, déwén jéeg gi, déwén taati jéeg gi ba 10 atu màggal yi di ñëw. Gouvernement bi mel ni ku naan ko sang bi ñun kay noppi nen, lépp lu ñu diggee fii ci Touba fañ koy def. La ñu defagum Touba nag ñoom gouvernement bi mooy fa ñoo inauguré daloo commissariat bu bees police, lépp ngir yokk kaaraange dëkk bu sell ba. Indépendant yéen a kaay na ca cérémonie officielle u démb ba état bi moom it fa xoote dal ak ànd nekk benn. Info yéen a kaay na ko faala ci yokk état bi kay fa assumer ay responsabilités am ca suba teel fa mel ni fañ ko dëggal ne ñoom lépp loo xam ne manqué na, maanaam lu doxut ci màggal gi, lu ji njaaga ñooy njaag. Enquête yéen a kaay ne message u état bi ca màggal ga xam ngeen mooy lanam, fa ñuy anticiper maanaam màggal yi war a ñëw, problème yépp fañ ci taxaw balaa màggal gee ñëw, naka noonu accident yi ak ñàkku kaaraange gi. Makhtar Cissé jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir réew mi kàddu yi la yëkkati démb. Yaw
Yaw seetal. Fa caa yokk moom Makhtar Cissé na soxlaatuñu ay kàddu yu rafet yu neex a dégg, déedéet, ay jëf lañ soxla fi mu toll ni, te ñoom état bi ci loolu lañ fas yéene nekk. Fa caa yokk na njiit réew mi Jomaay nitu kàddu la, lépp lu mu wax fa koy def. La mu wax nag moom jëwriñ ju ñu dénk wàllu dem beeg dikk bi Abdoulahad Ndiaye mooy ñi nga xam ne fa ñuy faatu ci kaw tali bi, fa jàpp na jaaduwut ci accident yi ci yoonu màggal gi fa war a dakk. Ma ngi ko waxee ca L'Observateur. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu biir Makhtar Cissé fa ko feelu ca Vox Populi ne dara mënta expliquer accident yu bëri yi nit ñuy faatu ci màggal ak Touba gi. Lii yéene kaay ne Touba sax ñoom fa ñoo bëggatut gis nit ñuy dee ci kaw tali bi ndax màggal yi. Les ko yéene kaay ne màggal ak ren gi nag 630 milliards moom la jural koom-koom réewum Sénégal, waaye li ci ñuul rek mooy 20 doomu aadama ak ñaar fañ cee faatu ñàkk seen bakkan. Info yéene kaay na ko faala ci yokkal 600 doomu aadama ak 85 fañ ci am ay gaañu-gaañu. Accident yi nag ñi ci dee bëri na ñoo xam ne ay moto lañ amoon Jakarta. Jëwriñ ji di Makhtar Cissé fa wax ak police yi, takk der yi ngir ñu gën a ànd ak parlu, ñàkk caaxaan ak def seen liggéey, war a nekk tamit ay royuwaay. Vox Populi ne lim yi gën a mag ci màggal gi xam ngeen mooy lan? Lu ëpp 630 milliards moom la màggal gi jur ci koom-koomu Sénégal. Lu ëpp 6 million doomu aadama ñoo demoon màggali ji. Lu jege 10,009 kaamilu alquran moom lañ fa jàng. Point acti yéen a kaay ne état bi ak Touba fa ñoo attaqué ñàkk teggi nag maa tey gi nga xam ne fa lëmbee réew mi, te loolu baaxut. Serigne Bass ak Makhtar Cissé fañ koo ñaawlu. La mu ñaawlu moom Mamadou Lamine Dianté, jëwriñ ju ñu dénk wàllu xëy, mooy ne biñ màggalee ba pare ca suba sa altine, xam ngeen na du férié, waaye Dianté nee na man faa seetlu ne jëwriñ gi ma jiite presque altine kenn xëy si wut, 10% ñoo xëy si, 179 liggéeykat xëy si wuñ woon, te nee na loolu du dëgg du yoon. Moo tax ñoom ñëpp bu ñëwee faa leen di jox bataaxalu leeral lan moo tax ñu ñàkk liggéey si. Ma ngi ko waxee ca Source A. Info yéene kaay ne biñ màggalee ba ca suba sa altine, maanaam démb, Ndakaaru Njaay fa mel ni férié la woon laa wax. Ndakaaru Njaay fa yaraax, Ndakaaru Njaay fa rànq, maanaam xamut presque benn nit, embouteillage oto amut fa, mbedd yi fa na warang. Yéene kaay bi ne Dakar kay démb comme férié, du Dakar rek de, Sénégal diiwaan yépp fa ñoo rànqoon yaraax ndax nit ñi fa ñoo demoon màggali ji. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne njiit réew mi Diomaye Faye li tax mu war a wax leeral coow li nga xam ne fa juddu ci yokku mandaam bi def ko 7 at. Falilu Kundul moo ko wax ca Source A. Wal fajir yéen a kaay mel ni ku naan ko am na lu gën a nekk farata 100 000 yoon lu njiit réew mi Jomaay war a wax te ba léegi waxut ci yokku mandaam bi 7 at. Loolu moom ñëpp xam nañ ne amut fu mu mën a jaar ba def ko, waaye li mu war a def moom Jomaay mooy joxe datu élection yi, maire yi, wote njiitu gox-goxaat yi. Fi mu toll ni fa war a jàpp date bi wax kañ la, su ko defee parti yi mën koo waajal, te fi mu toll ni fa jot lan lay xaar, fa war a génne décret yi. Ka génn démb dem ca kasoog Rëbës ga, jëwriñ ju ñu dénk wàllu yoon maître Moussa Sarr, Tribune yéen kaay na fa bàyyi ba guddi 21 heures mu dem ca kasoog Rëbës ga, te fale na bett yëgalul leen ko de. Lim ci jublu nag mooy xool ña ñu tëj ca kaso yi nañuy tëddee, teglante bëri waay guñ bëri ca néeg ya, mu gisal ko boppam, su boobaa fa ci jël matuwaay. Leer la neen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne Sénégal fa fori new toog nañ Coupe d'Afrique gu jigéen ña, Sénégal fa jël jaaxaay 0-0 mook Maroc. Réew mi tàggat yaram moo ñu ko xamal. Fa caa yokk nag na Patrick Vieira fa mel ni juboo na ak fédération Sénégal bu football ngir nekk entraîneur bu Sénégal. L'Observateur mel ni ku naan ko ah, est-ce que loolu dëgg la? Faa jàpp na xibaar boobu wérut de, ndax ba démb ci guddi minuit Patrick Vieira toogut ak kilifay fédération bi, kon naka la juboo mën a amee? Te sax faa la ci yokkal leen de, Omar Daf moom it mën naa nekk entraîneur bu Sénégal de. Waaw, jege na lool nag. Hervé Renard moom kooku moom jeex na, c'est fini, dootu nekkati entraîneur bu Sénégal. Les ce que yéen kaay moom fa ñoo xamal ne dossier Farba Ngom, Tahirou Sarr ak 17 doomu aadama ak juróom-ñaar yi nga xam ne bokkoon nañ ca dossier ba, ku ci mel ni Waly Seck ak Ibrahima Ba, ak dossier boobu fi mu toll nii fañ koo boucler, pare na. Yéen kaay bi ne yaakaar nag yëf yi fa fi doxee jeex rek. Laneen lu jeex mooy enquête bi attekat premier cabinet bi doon xamal ci mbiru góor jigéen yi Pape Cheikh Diallo ak Djibi Dramé. Les ko yéen kaay moo ñu ko xamal. Vox Populi ne 6 weer la ñu amal enquête ci mbiru góor jigéen yooyu. Léegi nag avocat góor jigéen yi wax nañ leen ne yëf yi pare na, mu des nag ñu jébbal yëf yi procureur, su ko defee bal bi ci ay tànkam lay nekk, fay kajjak fay placé. Yéen kaay bi nag la ñuy toppee ñoom Pape Cheikh Diallo nag mooy mbiru góor jigéen, góor ak góor yu doon sëy, ak xànd def lu bon, ak wàll nit sida ci maatay, ak setal xalal ju lewut, ba ci mbiru dorog. Ba tax GP yéen kaay ne hee, Pape Cheikh Diallo faa ko jàqal de, ay daan yu métti moo ko nar a yoot. Réew mi yéen kaay ne doomu Maam Maxtaar Gueye bu jigéen bi ñu jàppoon fi mu toll ni fañ ko setal ci mbiru lesbienne, laneen lañ koy toppee, waaye jigéen ak jigéen yu doon sëy boobu moom dindi nañ ko fi mu toll nii. Libération moom fa ñoo xamal benn jàngalekatu arab, maanaam oustaz, fañ koo fekk mu xaru, takk boppam bay lange, faatu ñàkk bakkanam. Allah, yëf yaa nga amee ca unité 19 Jaxaay. Fa ñoo wax nag ne moom fa xamoon problème mu xel boobaak léegi 4 at a ngi nii mu mujj xaru ndeysaan. Kon xàndutoon ak sagom. Képp ku yambu di matt doo ànd ak sa sago. Ku weddi laajal Laas yéen kaay. Fa ñoo xamal ne ay yambu yu dagg fa ñoo topp di matt ba rey ñetti fas, fa ñoo matt ba gaañ ñeenti doomu aadama yoo xam ne xaw tut ñu dee, fa ñoo xam sens. Yëf yaa nga amee ca Podor. Waa ma ne benn matt-matt yambu, inna lillahi, lu ko gën a saf de xamut. Léegi yambu yu bëri nag buñ la sëmee fa ñuy dugg sa bakkan beeg sa nopp yi, fu ne la ñuy jaar, fañ lay rey. Yambu daal bu taxutoon lem gu neex gu baax ci wér-gu-yaram gi nga xam ne fañ koy defar, konoon jarutoon Yàlla di bind yambu. Fa ñoo soxor te fa ñuy reyee.
Lii moo fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM 90.1. Xibaar yi ma fegoo woon ci Codé Seck keneme ci machine bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi. Kàddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo, immeuble Cheikh Imam Assane Cissé, dëkk bu sell bi di Medina Baye. Ñuy ñaan Yàlla mi borom jàmm, ku may jàmm nga am jàmm, yanu Yàlla may jàmm. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñel na leen. Woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM. Jërë ngeen jëf.
Xibaar yi ak Mariama Ba.